Yaa xayra dayfin ataa bil birri wal madadi ahlan wa sahlan wa tarhiban bilaa adadi.
Ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, leen baalu xaq, baal ñëpp xaq. Niñ ko baaxoo rek doon ko waxtaanee noonee biig dañ doon nuyoo, di nuyoole bokk yi sang bu baax bi, Serigne Cheikh Mafari, ak mu ñaanal ñu rek ñu tàmbali liñ daan wax kumte. Loolu ñun murid yi miin nañ ko. Bis bu njëkk bi, ndeysaan, Serigne Abdul Xaadir, yàlla na ko Yàlla dolli leer te tas ñu ci barkeem, moo daan ñëw. Su ko defee julli gee, ñaanal nit ñi. Soo ko defee Sëñ Moxtaar Mariama tàmbali naafila gi ca Touba. Noonu la daan amee fépp ci ndeysaan. Bis bu njëkk bi itam noonu rek lañ def, dañ sëñ bi daa ñaan, ñu daal di waxtaan tuuti rek, daal di bàyyi. Tey nag nañ ko daan defee rek, dañuy ubbi ko ci li nga xam ni mooy tax daanaka ñu fiy daje, muy weer wu tedd wi di shahru ramadan al mubarak. Aywa, taa baax na noonu. Ci la ñu bëgg a waxtaan, ci jëm koo tënk sunu kemt laayal kattan lañ ko bëgg a defee. Wax ne rek jëmmi koor la muy fari ci lislaam, li muy firi ci lislaam te ñëpp xam ko, wala ci luxatul arabe imsaak mooy jàpp bàyyi dara ngir jëmmi Yàlla. Loolu lay firi. Te it Yàlla wax ne ci xeet yëpp ak diine yëpp amoon na ci, ba ci sunu mbokki nasaraan yi nga xam ni fan yii yëpp ñu ngi woon ci koor, noonu rek la ñuy woore. Ñoom itam dañuy seet dara ñu bàyyi ko rek, ñoom noonu lañ koy woore. Ndax ci luxatul arabi itam loolu la doon firi. Inni nadartu lirrahmani sawman jooju nga xam ne moom la soxna Mariama waxoon, yaay Isa, ne tey dama woor, duma wax ak kenn. Kon nga xam ne tarewu sa bopp ci leen loo xam ni sa yaa ko coobarew def ko wala diine digal la ko, mooy koor rek ci làkk. Waaye bu dee ci lislaam nag, mooy nga yéene wooral sa boroom ba noppi nag tarewu téye sa bopp ci lépp loo xam ne day yàq koor, lépp loo xam ne dafay dog koor, li tàmbalee ci fajar ba guddi. Loolu moo tudd koor. Muy ponk bu mag ci lislaam boo xam ne Alquran farataal na ko, sunna farataal ko, liñ naan al ijma, mbooleem ngéer yeeg madahib yeeg yëpp yëpp yi aju ci lislaam, ñoom itam ànd nañ ci. Lislaam, kutiba alaykum siyaam la Yàlla wax ci Alquran, farataal naa ci yéen koor. Yéen mooy ñan? Mooy ñun jullit ñi. Kutiba alaykum, kum képp ku dugg ci kum gi yow fa ko woor war na la. Ku di jullit rek da ngay dugg ci mimul jama googu nga xam ne mooy kutiba alaykum. Yàlla wax ci Alquran ne farataal naa ci yéen. Yéen mooy ñan? Képp ku boole sa bopp ci jullit ñi, kon koor dalay daal di war. Mu teg ci fa man shahida minkum ash-shahra falyasumhu. Ku fi teewee weeru koor mu ñëw sa amoo ngànt, wooral, wooral su Yàlla nee defal. Loola itam day daal di nekk farata, mooy kum googe moo xoon fa man shahida minkum, yéen jullit ñi, ku ci teeweeti koor nga fekke ko, digal naa la na nga woor. Teg ci ne suumu li ru'yatihi, bu weer wi génnatee ba ngeen gis ko, na ngeen daal di woor. Kon digali sunu borom yooyu nga xam ne moo daj ci Alquran digle ne nanu woor, moo farataal koor. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, bu dee ci sunna itam, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu ñu ko laajee ci hadisu Jibril boobee, si hadisu Ibnu Omar, Omar ci boppam, hadisu Omar lañ koy wax, mooy bi Jibril ñëwee di laaj yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mal imaanu, ma huwa al iman ak ma huwa al islam ak ma huwa al ihsan.
Ba yonent bi limee ponki lislaam yi, boole na ca koor. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam itam ci hadis Ibn Umar bi na buniyal islaamu ala xamsin itam, foofa wax na wa sawmu ramadana, ak woor weeru koor. Loolu moo ko sunnaal, moo def koor muy sunna. Ijma amul kenn ku wuute ci lislaam ci ne jullit ñi dañoo war a oor. Ab ponk la itam ci lislaam boo xam ne munu cee jóg. Bu dee ci wàllu digle ak soññee goo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak alquran soññee na ko, yonent bi wax na ne as-sawmu junna, ku bëgg pakk boo xam ne day dox sa digganteeg sawara, na ngay woor. As-sawmu junnatun. Mu tegaat ci ne shahru ramadana li shahri ramadana mukaffiratan lima baynahuma, weeru koor ak moroom ja dañuy far bàkkaar yi dox ci diggante bi. Loola itam soññeelu bu mag ci waxi yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam. Mu teg ci itam ne alquran ak weeru koor bu yawmal qiyaama Yàlla da leen di jëf def jëmm ñuy ramm ñi leen daan topp taxawe, ñi leen daan toppatoo. As-sawmu wal quran yashfa'aani, ñi nga xam ne dañuy woor ak ñi nga xam ne dañuy taxawee guddi di jàng alquran, bu yawmal qiyaama ñooy jàpp, alquran ak koor ñooy jàpp seen loxo ba tàbbal leen àjjana. Yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam moo ko wax. Mu teg ci ni itam kenn ku woor benn bis képp ci weeru koor, man saama yawman fi sabilillahi, man saama yawman fi sabilillah, ku woor benn bis ci weeru koor, benn bis képp, bis booba dana la dandale ak sawara 70 xarifan, 70 nawet wala 70 at ci gàttal, yoo xam ne sa diggante ak sawara benn bis da koy sorele sa diggante ak sawara. Kon naka moom nag boo wooree weer wi mu jeex, benn bis bu ci nekk dana la dandale sa diggante ak sawara 70,000, 70 at, 70 xarifan, 70 at, 7 at laa bëgg a wax, benn bis bu ne 70 xarifan, noonu la, 70 la. Kon loolu di ay soññee yoo xam ne yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam soññee na ko ci koor, di ci xemmemloo nit ñi. Wax na itam ne yawmal qiyaam Yàlla ajjana dana ca def bunt boo xam ne bu doon tey ci àdduna dañ naan VIP la, nit ñi nga xam ne ñoom la ñu tànn ñoo fay jaare di fa duggee. Xam nga ci woto yeeg avion yeeg kaar yu mag yii sax am na ci foo xam ne kilifa fay jaare wala ku am njëg gu mat sëkk moo fay duggee, nga xam ne tey dañ koo tuddee VIP. Aljana am na ko, am na bunt boo xam ne moom ña nga xam ne jëf ju mag lañ yor, nga xam ne bu doon ci agence da ngaa ñëw fay première classe yaa fay jaare ba boo bunt boobee Rayyaan la tudd. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax loolu la wax, nee na am na ci aljana bunt boo xam ne Rayyaan la tudd, moom VIP la, kilifa yi wala ñi yor pay gu mat sëkk ñoo fay jaare. Ñooña nag mooy ñu woor bu yowmal xiyaamee. Waaleykum salaam wa rahmatullah. Ñi nga xam ne dañ daan woor, am nañu bunt boo xam ne ku daawul woor doo fa jaar, ñoom rek ñoom ñoo fay jaar. Koor bari ay ngëneel lool nag, Yàlla def leen, defal ko ay jagle yoo xam ne defalu ko benn weer ci weeri at mi. Bu xasee ñëw, yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam nee na dañuy ubbi bunti aljanna yi, tëj mbooleem bunti sawara yi, yeew Iblis ak mboolem ak njabootam muy shayatin yi. Su ko defee dañuy ful yool yi, lépp lu daay daan def ci lu baax, boo ko defee ci shahru ramadan, Yàlla da koy multiplier, da koy dolli. Weer la woo xam ne itam moom la Yàlla jagleel alquran, ci la Yàlla wàcce alquran, te itam xemmeem lool ci ku ci jàng alquran. Dégg nga li mu wax léegi ci ne kuy jàng alquran ak ku woor weeru koor, bu yomal xiyaamee, kii jaaran jàng alquran, Yàlla day taxaw ne: Yàlla, man kat daanaa ko yàqal ay nelawam, daanaa ko xañ ak jotam ngir mu may jàng, rus ma ci. Yàlla ne ko kon jéggal naa ko, mu jàpp sa loxo tàbbal la ci aljanna. Kon moom weeru alquran la, weeru saraxe la itam. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan na wax ne ku ci leel ab jullit benn xaru tàndarma, sëñ bi wax na ko démb, loo Yàlla dana la jox tuyaaba yi ju toll ni ka woor wa bis boobee ba noppi te du wàññi ca tuyaabaam dara. Kon weeru sarax la woo xam ne lu ci waay saraxe lu mu tuuti tuuti, Yàlla dana ko ful ay yooni yoon. Xam nga yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa waxoon ne bu leen wax ci sama saxaaba yi lenn, ndax ñoom bu ñu defee aw yiw wu toll ni xarub tàndarma, Yàlla dana leen ci fay loo xam ne yéen bu ngeen dundoon at mi di ko def, Yàlla du leen fay xaaj ba wala genn wàll wala genn wàllaat ga. Loolu Yàlla la soob. Tey Babacar bu jullee benn rakka ban sëlmal, Wala ñaari rakka ba sëlmal, yow sa dund gépp nga koy julli. Boo noppee, Yàlla du la fay lu toll ni ñaari rakkaay Babacar, ndax Yàllaa ko ne Yàlla la soob, mooy def lu ko neex ci ku ko neex. Zalika fadlullahi yutihi man yasha. Weer wii noonu la ci Yàlla def, moo ko jagleel loo ci def Yàlla fulal la ko ci façon boo xam ne boo ko defoon ca beneen weer, mel ni nga def ko sul qiyaada wala saabaan wala beneen weer, du ni toll. Loolu sunu Borom moom la soob. Kon weer la woo xam ne weeru saraxe la, weeru taxaw guddi la, ndax lu waay yambare yambare daawoo taxaw ci guddi gi at mi yëpp. Weeru koor moom bu doon benn bi si sax da nga ko naafile, da nga ko taxawal ngir jëm Yàlla. Rawatina ñi nga xam ne am nañ yitte ni nii ñuy def di ko taxawee ba at mi yëpp, ba weer wi yëpp jeex. Weer la woo xam ne weeru taxawal sunu Boroom guddi di naafila la. Weer la woo xam ne itam moo jagoo lixtikaaf. Xam nga nit ñu baax ñi danañuy lixtikaaf sax léeg-léeg ci yeneen weer yi, waaye weer wii nag dëgg-dëgg moom la Yàlla jagleel li ñuy wax xalwa ñun wolof, te bokkut mooy i'tikaaf, nga xam ne da ngay tëju rek, dagg sa yitte yëpp, jox sa Yàlla, jox Yàlla waxtu guddi ak bëccëg ba mu jeex. Daanañ ko def, da nga ko def ci nu mu la soobee ci ñetti fan wala bisu lëmm, waaye nag rawatina 10 fan yu mujj yi, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gënal na ko. Sama sang ba Seex Muhammadul Murtada moom da koo def ci dundam jëpp, 10 fan yu mujj ci weeru koor daaw ko génn, kenn daaw ko gis, da ko daan tëju. Buñ nee weer wi feeñ na dañuy wori, ci la ko daan génn, nit ñi door koo tàmbaliwaat a gis. Yeeru yërmande la, ndax Yàlla la tax mu defoon ko ngir nit ñi nga xam ne dañoo woomle, mosuñoo ñàkk yëg xiif ni nga xam ne noonu la ko fuqaraa yi yëge. Su ko defee ñu tàmbale leen di yërëm, xam ne xiif metti na, ñoom Yàllaa leen ko teg, waaye bu du toon lool du ñu xiif ci seen dund, du ñu xam lu metti ci àdduna. Su ko defee suñu Boroom def leen la muy def ca yow ma Arafa, nga xam ne buur ak bummee ca yem, ñëpp ay futtiku di laxasoo perkaal bu weex tal, ñëpp yam fa ci Yàlla. Bu weeru koor yoree ñëpp ay yam ci Yàlla, président de la République ak maanay yam képp, ñooy bokk di xiifandoo, di yëgandoo xiif, di yëgandoo mar wi. Su ko defee nag boo ca jógee da nga xam ne ndeke am na ñoo xam ne ñu ngi xiif te nii rek lañ dëkkee ñoom. Su ko defee bu weer way jeex mu ne la nga génne waatal nag alal, bul feetu yow képp, demal jox ñi ci desin ñu feetu comme yow, ndax dañoo am àq ci feetu comme yow, muy sadaqatul fitri, zakatul fitri. Kon weeru yërmande la, weeru ngërëm la itam. Weer la woo xam ne bu ñëwee sunu Boroom da ci sigréwu, da ciy bég ci jaamam ñi, ñi nga xam ne dañuy taxawee guddeem yi di woor bëccëgam yi ngir jëmmam, ndax ndigal la loo xam ne lu metti la, xam ne nifaax munu ci am. Julli nit dana ko def ngir ñëw ngir nit ñi gis ko. Azaka nit dana ko def génne ko di ko joxe nit ñi xam ne dafa joxe azaka. Aj Màkka moom ñëpp ci ñu koy def na ma Yàlla jéggal, dañ koy def ngir ngistal, dañuy dem ngir ñu ne leen allaaji. Waaye woor moom kenn du ko def ci ngistal. Ku woor rek Yàllaa tax, ndax bu la neexee nga dugg ci sam néeg naan, boo noppee fomp sa gémmiñ, bu dog doxee nga dog. Kon ku woor ba ngoon te lekkoo naanoo Yàllaa tax. Mooy jaamu Yàlla goo xam ne ngistal mënu cee am. Ku koy def rek jëmmi Yàlla rek a tax. Kon dafa ànd ngërëmal Yàlla ak maxfira nag, njëggaluk sunu Boroom. Weer la woo xam ne weeru njëggaluk sunu Boroom la. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: "Man saama ramadaana imaanan wa ihtisaaban xufira lahu ma taqaddama min danbi." Képp ko woor weeru koor te jëmmi Yàlla tax, jàppal ne lépp loo defoon ca mu weesu ci ay bàkkaar yu sew sewaan, Yàlla jéggal na la ko. Kon weeru njëggal la, njëggaluk sunu Boroom. Yàlla def ci bis boo xam ne itam amul ca la jiitu woon, te itam amul ci biir at mi benn bis bu mel ni moom. Wa fihi jaada lana bi laylatil qadri datil fadli war raxadi. Noonu ngeen la sëñ bi wax. Ci weeru Ramadan, weeru Ramadan la ñu Yàlla tànnal bis boobu nga xam ne bis bu mel ni moom amul, muy laylatul qadar. Nga xam ne ay ngëneel képp la ak daraja yu yëkkatu yu ak ay may xeetu yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam. Waaye weer la woo xam ne nag ku ko sàgganee moom kenn gënu laa sàggan. Yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam nee na: "Ural islam wa qawaidu diin salaasatun alayhinna ususul islam." L'islam la tax ñu naan l'islam, nga xam ne mooy kenn yooyu ponk yi ñett la. Mooy shahadati an la ilaha illallah, nga seere ne Yàlla kenn la. Taxawal julli tey woor weeru koor. Nee na ku ko defu sa deret dagan na ci lislaam, bu ñu la reyee dangaa murtad, kaafir nga.
Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na lislaam bu ñu koy wax dëgg-dëgg juróomi kenu la nag, waaye bu doon was nga xam ne ñetti tànk lay taxawee, neel shahadatu an la ilaha illa Allah wa iqaami salaa wa itaa wa sawmi ramadan. Nee na ñoom ñett ñooñu ci la lislaam dëgg dëgg nag taxaw. Yeneen ponk yi dañ koo dëral, waaye ñett yooyu ci la lislaam taxaw. Daan ne nag ku ko sàggane ba ku bañ a woor weeru koor, sa dagan, sa deret dagan na. Yàlla buñ la reyee ci lislaam, dañ laa rey ndax parce que da ngaa murtad, da ngaa murtad. Wa man taraka waxidatan minhunna fa huwa biha kafirun xalaal dam, shahadatu an la ilaha illa Allah wa salaati almaktuba wa sawmu ramadan. Mu teg ci ne képp koo xam ne dog nga ci benn bis te yaa ko tey, Yàlla mayu la ko, nga nangul sa, nga jëlal sa bopp benn bis ci weeru koor dog ko te tey ko, boo ko doon fay at mi yëpp amatoo tuyaaba ju toll ni la nga ca amee woon ca bis ba. Te it am nga ci àq joo xam ni itam fu woor at mi yëpp munu koo kafaara, munu koo fay. Loolu la Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax. Borom xam-xam bu mag bu ñuy wax Zahabi ne man taraka sawma ramadan, sawma ramadan bila maradin, nga xam ne feebaroo dara dalu la, yow mi def loolu day yàqu njaalooyam, yaag mudminil xamr yéen a yem, ab sulaar buy taxawaale yu daanu ci mbedd mi yéen a yem képp. Te it nag mashkuukun fi diinihi, ku ñëpp di xool ba xam moom jullit la am déet lay doon. Ñëppay tàmbali naan waaw diw est-ce que jullit la, moom de du woor. Te it ku ko wax amu ci bàkkaar, jëw la. Ku wax rek ne diw moom ndax jullit la, ndax man de man gisuma ko muy woor, jëw la. Ndax yaa yées kuy njaalo, te it yaa yées ab sulaar buy daanu ci mandeeka daanu ci suuf ba mudminil xamr. Koor gi tax ñu koor nag moom ñaar rek la, ñaari farata rek la am. Innamal a'malu binniyaati, l'islam luñ la ci wax ne la dañ koy def farata la. Buñ la nee ñett la, neel ñaar yu mu, buñ la nee ñaar la, neel benn bi ba mu. Li niya rek moo jiitu ci l'islam yëpp. Wa ma umiru illa li ya'budullaha muxlisina lahu diin. Yéene bi ci des moom mooy al kaf anil muftiraat, fexe ba lépp luy dog koor nga bàyyi ko. Ñaari farata yooyu la am. Sunu Borom dana: wa kulu washrabu hatta yatabayyana lakum alxaytu al abyadi min alxayti al aswadi min alfajri summa atimmu siyaama ila leyli. Na ngeen di lekk di naan ba fajar si feq, su ko defee ngeen bu fajar feqee nag ngeen jàppuwaat nag ba guddi gi duggaat. Wa atimmu siyaama ila leyli, ngeen jàppuwaat ba guddi gi dugg. Kon loolu mooy koor. Yàllaa ñu may ne nañuy lekk di naan hatta yatabayyana lakum alxayt al abyad min alxayt al aswadi min alfajri, ba fajar si feq dugg. Kon fu fajar si duggee, koor tàmbali na. Ndax looloy Alquran. Saxaaba ba dafa wax ne ba yoolu aaya ba wàccee, dañoo jël wëñ gu weex ak wëñ gu ñuul takk ko ci suñu boppi lal. Bu fajaree ñu xëcc ko xool, su ko gisee ñaar yëpp ñuul kukk, ñu bàyyi. Bi ñu defee nag di ko xëcc di xool, bi bu weex yi ràññi ko ak bu ñuul bi, fekk na su ba set na. Ñu ñëw ci yonent bi ne ko: ah, ñun de daanaka bi ñu jéggee aaya bi li Yàlla wax ne nañuy lekk di naan ba wëñ gu weex ak wëñ gu ñuul leer ñu nàññ, bañ ko defee bi ñuy bàyyi ba set na, daanaka dañoo ndékki. Yonent bi ne waxu leen loolu de, Yàlla dane leen ba fajar see guddi gi duggante, fajar guddi, bëccëg gee guddi gi duggante. Guddi gi mooy alxaytul aswad, moom lay dàkkantele wëñ gu ñuul gi. Bëccëg gi mooy xaytul abyad, mooy wëñ gu weex gi. Fi nga xam ne fi la bëccëg ge guddi duggante la wax ne fu ngeen fa agsee bàyyi leen lekk, bàyyi leen naan. Foofu moo tudd fajar, foofu mooy fajar gi. Fi fajar si, fi suba gi taw dugganteeg bëccëg gi dugganteeg guddi gi, fi ñu taqaloo, loolu moo tudd fajar. Su ko defee nag nga téyewu, dootoo lekk. Summa atimmu siyaama ila layli itam, na ngeen continuer di woor ba guddi jot. Ñun duñ ko dégg ak ñi nga xam ne dañoo ñaaw dégg, bokk na ci chia yi wax ne ku dog timis déggool Yàlla wax, ndax Yàlla nee na da ngeen woor ba guddi jot. Guddi mooy lan? Guddi mooy fi mu tam fi bëccëg jeexee la guddi yam, mooy timis. Yàlla dane bu guddi lekk woor, lekk leen naan ba guddi tàmbali, ba ci guddi. Kon fu guddi tàmbalee rek mooy fi bëccëg jeexee, guddi tàmbali na, foofa tàmbali na ñoo lekk.
Moo tax ñoom chiites yi am na ci ñoom, xaw ma miinu ma leen ñoom ñëpp ba xam ñoom la ñëpp la am déet. Am na ñoo xam ne loolu la ñuy wax, dañuy toog ba mu daanaka gee ñuy door a tàmbali lekk, ndax dañ ne Yàlla dafa wax ne ngeen di woor ba guddi dugg. Kon loolu ñaaw dégg la, ndax loola Alquran sunna ko firi, te Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa bokk ci sunnaam taajilul futuur wa taxiiru suxuur. Yonent bi da daan lekk di naan ba fajar si cate, ba nga xam ne daanaka bu gàllax ndikoo dem du dem ci jàkkaam. Wa ma jaala Allahu alaykum min xarajin fi diini min xaraj. Yàlla defalu leen ci diine lenn lu jafe. Lum ñu digal lu nekk, muy julli ak koor ak dem Màkka ak lépp, nangu gi la ci soxla, waaye du ngir fitnaal nu. Kon ku ci toggoo lu diis, yaa ko toggoo sa bopp. Moo tax mu doon wax: "Tasaxaru fa inna fi suxuuri baraka." Na ngeen di xëdd ndax dana leen dëëral, tey dana daa bari barke. Xëdd bu baax, ndax day tax koor gi nga attan ko, la nga daan def ba nga wóorut doo ko tëlee. Su ko defee ñu ne jullit ñi dañoo lompoñ. Léegi léegi bi ma demee ci banque, am na ku may laaj ne man de seen koor gi commencé, ma ne mu ne ma loolu moom xaw ma nu ngeen ko mane. Ma ne ko non, yéen a ngi jar a jeexal, yéen 40 jours ngeen, 41 jours ngeen def. Mu ne ma non, ñun waaye ñun dañuy tànn lu neex rek ñu bàyyi. Yéen nag du ngeen lekk, du ngeen naan bu bëccëg. Ma ne ko c'est question d'habitude, on a commencé depuis de bas âge. Ñun ba ñu nekkee gone lañ ko tàmbali, 7 at. Du dara ci ñun, dañ koy def di defaat suñuy activité. Kon boo dee woor ba noppi te mënoo def dara, da ngaa deful li sunna wax. Boo bàyyee ba xëdd jot nga jóg naan sa ndox, na ko Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, lekk ba suur, la nga daan def dara doo ko ci tëleeti. Fu du timis ci duggee dogal, doo xaar di julli timis wala dara. Loolu mooy sunna. Kon ñii wax ne dañuy dem ba guddi, ñàkk a topp sunna si Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ndax Alquran fu mu waxee Yonent bi moo ko firi, te Yonent bi loolu la daan def. Day lekku tàndarmaam, gallaxndiku, dem ci jàkkaam. Buy xëdd day lekk la muy lekk, gallaxndiku, dugg ci jàkkaam. Bokk na ci sunna itam ngay dogee tàndarma boo ko mënee am, boo ko mënul te am nga dogem ndox. Sopp nañu ci itam ci koor nga téye sa cër yi, na ma ko waxee woon démb, bañ a yam rek ci bàyyi lekk, bàyyi naan, mbooleem cër yi luñ ko aaye woon, luñ ko sib. Bu dee lu xaraam nag moom, ku ko def ci biir koor da ngay kafaara dolli ci. Waaye lu ñu sib laa wax, mel ni ay déglu lu jaaduwut ak wax lu jaaduwut ak xool lu jaaduwut ak dox jëm fu jaaduwut ak yu demee noonu. Niki noonu sadaxa, di saraxe lu mu néew néew ca la nga am nga cay joxe ngir jëm Yàlla. Jullit ñi nag di leen ko dimbalee ci koor gi. Niki noonu ngay jàng Alquran sa kemti layal kattan, doonte yow li nga ca man bariwut. Diggante alxeekum wal alqaariatu wal asri suuf nga man, dee ko jàng te yéene ko jaamoo Yàlla. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne, Aïcha moo ko nettali ne képp kuy jàng Alquran te man ko lool, ma al kiraamil barara, yow ci ñu baax ñi nga xam ne ñoom la Yàlla tànn ci nga bokk. Ku mën Alquran, Yàllaa ko dogal ci yow, def ko ci sa dënn, def ko ci sa bopp, mel ni ki nga xam ne da ko doon ci ay maamam, tubaarakallah, ñuy jàng, ñooy waag Alquran. Kooku moom jagle suñu Borom la. Kooku ma al kiraamil barara. Kiraamil barara dafa am ci ñëpp. Malaaka yi am na ci ñoo xam ne ñooy al safwa, ñi nga xam ne ñoo ca gën, ñoo ca gën ba tey al kiraamil barara. Nit ñi itam am na ñoo xam ne ñooy gaa yi Yàlla yi. Ku Yàlla def loolu sa dënn, yow ci gaa yi Yàlla yi yow, ndax Alquran Yàlla dafa waxoon ne danaa ko sàmm te danaa ko denc. Bu la tànnee nag boole la ci ndab yi nga xam ne ci yow la denc Alquran, kon loolu ak jagle la. Buus yi nga xam ne suñu Borom ba mu nee danaa denc Alquran ba dara du ci sikk, yow tànn na la nga bokk ci, sa dënn bokk ci, loolu moom ak tànneef la. Yonent bi, soxna Aïcha moo ko wax ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko wax. Daan ne nag wa man qara'aha, képp koo xam ne qara'ahu, képp ko jàng Alquran, wa huwa yuta'ti'u fiihi, mu jafe ko loolu, muy taqalee ko boole, mu ijjee ko boole, nga xam ne Alquran miinoo ko, waaye yow da nga am yéene rek, am nga ñaari yoon. Nee na ñaari yoon la la Yàllay fay. Tuyaabay ki ko man di jàng ngay am ba noppi nag am tuyaabay koo xam ne dafa bëgg lu ko yombut. Ku fekk saako bu diis gann, nga gis kilifa moom ko rek, nga am yéene rek daal di koy song, bër bër, yëkkati yëkkati, attano nga koy bërëng ba agsi ñoqatooy xépp. Te boo xaaroon sax mu woo ñu la ci jàppale, na muy béggee ci yow ak yéene jam ak yërmaande ji nga am ci moom ak bëggeel gi, loola la suñu Borom di gis ci yow. Kon coono boobu nga ca daj ak ijji ga ak boole ga, bul ci tayyi, ndax fii mu ne tuyaaba ju baree bari la am. Ba ca ulama yi dañoo wax ne Alquran ki koy jàngi tari sax, ki koy jàng di ko xool ko ëpp tuyaaba. Ki koy jàng di ko xool, ki koy jàng di ko settantal, di ci teg baaraamam naan nii, Moo ko ëpp alquran, moo ko ëpp tuyaaba, ndax baaraam bi dañ koy fay, bët yi dañ koy fay, làmmiñ bi wax dañ koy fay, te xel mi dañ koy fay. Jant sëñ Cheikh Mourtada noonu la daan jànge alquran. Bu daan jàng alquran, bu dee waqf day jël baaraam bi toog ko di ko def nii, bu di ko def nii, di ko def nii ba àggal tëj. Fu bët bi dem, baaraam bi da ciy topp, day soonu di def nii, nii lay jànge alquran, di ko def nii, bu daan ubbi def nii, nii, noonu la daan jànge alquran. Kon alquran dara du neen, dara du ci neen ci ab jaamu Yàlla. Kon sopp nañu lool kuy jàng alquran sa kemtilaayal kàttan ci weeru koor, ca nanga ko mënee. Koor nag moom jullit dong la war, boo xam ne mu kallaf la. Jullit bu nekk mu kallaf la war, warut ab yéefar, ab yéefar du woor. Niki noonu ku wérutum xelam mooy mu kallaf, nekkul mu kallaf. Majnun du mu kallaf, ab dof du mu kallaf. Kon ab dof du woor. Niki noonu sabi yu xale, gone gu ndaw du wërta woor, waaye nag dañ ko koy digal ngir tàmmal ko ko li ma nettali woon léegi. Niki noonu ku wopp du woor. Démb rek sama soxna si mag woo na ma di ma laaj ab dëkkandoom boo xam ne dafa néew doole bopp ba noppee yor jabet, su naajee ndékki sax day lox. Mu ne nag nu muy def ci koor gi? Ma ne ko bu mu woor. Mu ne waaye dafa néew doole te dañ ne ko wóoru da ngay saraxe, moom daanaka maa koy jàppale, léeg-léeg dépasse sax da koy të. Ma ne ko bu mu saraxe. Yàlla yukallifu llahu nafsan illa ma ataaha. Yàlla lum la def loo day fekk ne moom ci boppam moo la jox moyen yoo ko defee, boo ko mënatul defa digalatu la ko. Kon boo woppee, am na ci ulama yoo xam ne dañ ne bu sa tànk li metti sax bul woor, waxuma la nag far nga yor feebaru biir boo xam ne day bañ xiif, ulcère wala jabet wala yu demee noonu. Ulama yi am na ñoo xam ne dañ ne sa tànk bu mettee ngay yor am mel ne du onk, bul woor ba nga da ngay, ndax da ngaa war a ay naan ay garab. Boo woppee say tànk di metti, ñu bindal la ay garab yuy calmer, noo koy def? Da nga naan du ma ko naan, damay bàyyi ba dog jot. Déedéet, boo woppee wopp rek la Yàlla la. Man kaana minkum maridan la wax, ku wopp ci yéen, aw ala safarin, ku wopp ci yéen wala mu nekk ci tukki na ba koor gi. Kon Yàlla tegul dara ci lu metti. Niki noonu musaafir du woor, ku wopp du woor, kuy tukki du woor. Niki noonu ku yor mbërëg du julli du woor. Ku jigéenam, ku soxnaam nekk di gis baax, bu mu woor ba set wicc, ba mu wóor ko ne set na, mu tàmbali kooram. Niki noonu ñoom ñaar ñëpp nag dañuy fay, ñoom ñett, ñoom ñeent ñëpp, kii tukkeeg ki feebar te feebar bi da Yàlla dana def mu wér ak jàmm, ak ki nga xam ne dafa yor mbërëg wala muy soxna si door a am doom ànd ak deretam, moom la ñuy wax nufasa, ñoom ñëpp dañuy fay, waaye nag du ñu woor. Amuñu ci droit itam. Bañ a fay du tax ñu woor. Kii tukki bu ko neexee mu woor ndax bañ a fay, ki feebar bu ko neexee mu woor ngir bañ a fay, waaye ki nga xam ne dafa yor baax nag wala mu yor kësin, moom sëñta woor ndax dañ ko ko aaye, moo sëñta julli. Faw day bañ a woor, bu noppee mu fay, day fay faw. Niki noonu mag mu magee lool ci ay at, moom itam du woor. Ku ëmb itam wala ngay nàmpal doo woor, waaye yow itam da ngay fay. Ku ëmb te ëmb ba nga ragal ne bu ko ëmb bu njëkk, nga xam ne weer yu njëkk yi, am na ko ma ko laaj fan yii képp, ne ma day dafa yëg dara ci boppam, ndax dana woor? Ma ne ko ah kay, day woor. Li fekk tiitul ci boppam lañ la wax, fii ragalul ci boppam lor wala ki nga xam ne moom la ëmb, bu boobaa day woor. Kii nàmpal sax, bu nga xamee ne tiitul ci boppam ñànk soow, su ko defee jum jox doom ji, wala doom ji tàmbali naa mën a lekk, nga xam ne bu nàmput mu leel ko pomme de terre, dafay woor. Moo rek wa ma jaala allahu lakum fi diini min xaraja, moo waxoon Yàlla, Yàlla dara diisu ci moom. Koor yërmaande la, sunu borom ngërëm ak yërmaande ak bëgg ñuy bëggal ñuy xéewal moo tax ñu sàkkal ñu ko. Kon kenn waru cee def lenn loo xam ne dafay diis yow wala mu ne indil ay jafe-jafe. Yàlla nañ Yàlla teggil mboolem jafe-jafe yi bi jaahi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Sëñ bi ñaanal.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siraatal mustaqim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala min sharri ma khalaqa, min sharri ghasiqin idha waqab, wa min sharri naffathati fil 'uqad, min sharri hasidin idha hasad, min sharri malikin nas, ilahin nas, min sharri. Allahumma salli ala nuuril anwaari wa sirril asraari wa tariiqi Sayyidina Muhammad al Muxtaar. Barke borom, barke borom Daaru Muxti. Amiin. Faju aajo àdduna ak àllaaxira, Yàlla ko Yàlla nangu suñu jaamu Yàlla, Yàlla Yàlla musul ci lépp, Yàlla ko tax àdduna tax àllaaxira, sutura su Yàlla soxna jàmm sama ak mucc, barke Alxuraan. Jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf, fa tabarakallah, kontaan nañ lool, sax bu dëgg Yàlla, waxtaan wi neex na lool.
Yaa xayra dayfin ataa في البر والمداد. أهلا وسهلا وترحيبا بلا عدد.